Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk ay réaction yoo xam ne patriotes yi nag ñoo ngi ko doon amal ci coow li nga xam ne nag jamono bii mën nañ ne, comme ni ñu ko waxee woon ci début bi, moo lëmbee réew mi. Ay kaddu yoo xam ne Cheikh Omar Diagne daat na koy yëkkati ba tax ñu bari sax doon indiwaat ay vidéo yu yàgg yoo xam ne moom Cheikh Omar Diagne waxoon na ko, waaye loolu nag avant kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di jël réew mi la, mu nekkoon ay vidéo yu yàgg. Jàpp nañ ne yooyee propos moom Cheikh Omar Diagne daat na si génn, comme lu mel ni doon wax nga ne Touba Mbacké xaalis am na, xaalis boo xam ne daal moom fay dugg, ñu bañ a tudd tur wi daal. Mu nekk loo xam ne ba mu ko waxee am na ñu génnoon weddi ko ba coow loolu daal di fay, waaye nag coow li nga xam am na tax na ñu indiwaat yooyee vidéo, te yooyee vidéo nag mën nañ ne laalewu si dara. Coow lu mujj lii di am nag, dégg ngeen li mu wax ba tax mu jur coow. Conférence de presse yi mu ngi am tarixa yi nag, ku nekk yaa ngi génn di réagir. Lu si man di am rek, ñoo ngi ñaan jàmm daal si mujj ak lu man di xew rek. Moom Cheikh Omar Diagne bu jaree mu daal di génn jéggalu, su ko defee réew mi mën a delluwaat avancé, ndax mën nañ ne coow yi moom bu ñu génn rek duggaat si beneen, te lii nag nekkul loo xam ne daal mën na doxal am réew. Moo ngi noonu, du ñàkk dinañ ñëwaat si yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.